A'uuzu billahi min ash-shaytaani r-rajiim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani r-rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Kon tomb bu njëkk bi liñ ciy jëkk leeral mooy ñan ñooy yonente yi. Yonente yi ñooy ñi sunu boroom tànn ci doomu aadama yi, yan leen ab wooteem, ñu war koo jottuli nit ñi. Jamono bu ne it ñuy indaale di bégal nit ñi, ñi gëm Yàlla di def lu baax danañ leen bégal ci yoolub Yàlla ak payug Yàlla guñ war a am fii ci àdduna jëkk alaaxira di ñëw. Waaye noonu it lañuy xuppee ñi nga xam ne dañoo weddi suñu borom di def lu ñaaw, xupp leen ci mbugal moo xam ni war na leen a dal ëllëg ak mujj gu ñaaw fii ci àdduna. Loolu mooy li suñu borom wax ni wa maa nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin, mooy yónni wu ma yonente yi ndare ngir ñuy bégle ak a xuppe. Fa man amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Wax na ni képp koo xam ne gëm na yonente yooyu te rafetal jëfam, te mooy yéwénal jëfam, ñooñu de duñu am njàqare fii ci àdduna, duñu amit tiitaange ëllëg. Am na ñoo xam ne dañ koy firee ni duñ jàq ci dara ci lu agseegul, du am lenn lu agseegul ñu di ca tiit, waaye duñu jàq it ci lu leen raw, ngir xam gu ñuy xam lépp ci loxo sunu borom la nekk, te lu mu def rek ci xikma la ko teg. Walladina kaddabu bi ayatina yamassuhumul adabu bima kaanu yafsuquun. Ñi nga xam ne duñu weddi sunuy aaya, mu wax ni mbugal dana leen dal ci seen kàccoore goog yi. Loolu kon mooy aayab alquran bi wax ni yónni wunu yonente yi ndara ngir bégal jullit yi ci ab yool ëllëg ak xupp yéefar yi ci mbugalum ëllëg. Yonente yi nag seen xam-xam mi ngi jóge ci sunu borom tabaraka wa taala, di jaar ci seeni xel ak li ñuy tudde alxawaasul xamsa, ci juróomi yëg-yëgi doomu aadama. Alxawaasu nag buñ ko waxee mooy nopp. Fa am xam-xam boo xam ni ci nopp lay jaar ak gis. Am na xam-xam boo xam ni gis ko mooy tax nga xam ko, ak làmbu daj. Am na xam-xam yoo xam ne danga koy làmbu daj ko xamee ci ne dafa nooy mbaa daa ñagas. Ak mos. Am na yoo xam-xam yoo xam ne danga koy mos xam lim saf, waaye du doon lu ñuy dégg di ko wax kepp. Ak fóon, am xam-xam yoo xam ne danga koy fóon xam xet gi. Kon yooyu la ñuy tuddee alxawaasul xamsa. Yonente yi seen xam-xam dana jaar ci xel, waaye dana jaar it ci alxawaasul xamsa, muy am na loo xam ne ak dégg lay doon, am loo xam ne gis lay doon, am loo xam ne làmb daj lay doon, am loo xam ne mos lay doon, am loo xam ne banamte ko ak xet lay doon. Waaye xam-xam bi di leen dikkee ci ay xeet yu bokkul, ndax am na ci yoo xam ne dañ koy tàbbale ci seen xel. Yiisaa dañuy dégg ci malaayika mi mu wax direct. Yiisaa malaayika mi day soppiku jëmmi doomu aadama. Yiisaa xam-xam bi dana leen dikke ci gént, ci biir nelaw, ak yeneen yoo xam ne nag mbiri ruu la, ku dul ab yonent doo ko xam, façon jaar-jaar yam leen di jaar pour ñëw. Waaye yoon woowu sun borom di jaar di leen xamal te mu wuute ak ni doomu aadama baaxoo woon a jànge, moom la ñuy tuddee ak waxyu. Yoonu xam-xam boobu leen sun seen borom di jaarale, te mooy yebal am malaayika mu yor jëmmi doomu aadama, mbaa ñu wax yu leen ko, mbaa ñu gént ko, mbaa ñu jekki-jekki toqal ko ci seen xel. Façon xamin woowu yi bokkut ak wi doomu aadama yi xamoon, moom la ñuy tuddee ak waxyu. Dafa am ñu ñuy tuddee, ku ñuy tuddee nabiyu, am ku ñuy tuddee ar rasul. Lan mooy xàjjale diggante an nabiyu ak ar rasul? Borom xam-xam dañuy wax ni an nubuwa Mën naa yam rekk ci borom, muy xam-xam bu ñu sol nit ki mu yam ci moom te kenn digalu ko mu jàllale ko, kooku li ñuy tudde nabiyu. Yisaa mënees na ko sol xam-xam bi ba noppi jox ko ndigalul mu jàllale ko ci nit ñi ngir soppi doxiin wu ñuy dox, melokaan yuñ mel, suñ boroom bëgg ñu soppi ko ngir du melokaan wu jëm fenn, mu yebal ab yonent sol ko xam-xam bi jox ko ndigalul mu jànkoonteeg nit ñooñu ngir soppi jikko yooyu nekk ci ñoom. Teg googu mu leen teg ñu jàllale xam-xam bi ci nit ñi, moom la ñuy tuddee ar risaala, te mooy message ak yonent. Boroom ñu di ko tuddee rasul. Kon des na ci xame ni képp ku doon rasul rek nabiyu lay doon, waaye du caageen nabiyu ba mu doon rasul lay doon, ndax ki ñu sol xam-xam bi jox ko mu jàllale ko mooy rasul, kon doon na nabiyu ba noppi door a doon mursal. Waaye ki nga xam nag dañ ko sol xam-xam bi képp te joxuñ ko ndigalul jàllale gi, kooku la ñuy tudde nabiyu. Moo tax kon bépp rasul rek nabiyu la ba noppi, te du caagee ne nabiyu bu ne rasul la. Waaye am na ñeneen nag ñoo xam dañoo wax ne ab yonent daal mooy koo xam ni dañ ko yónni, nabiyu mooy koo xam ni dafa ñëw ngir saxal sharia am ña ko jiitu woon ak jotli ko nit ñi. Mu mel ni day ñëw fekk yonent ba leen jiitu woon amoonub téere, ñu jàng téere booba xam ko di ko jotle nit ñi, nga xam ne dafa mel ni day taxawee taxawaayu boroom xam-xam yii di jot li diine yonent bi ak sëriñ si.
الشكور وليس ينهو
Am na ñu ni kooku mooy nabiyu, mooy koo xam ne dañ koo digal mu jàllale si xam-xamu yonent ya ko jiite woon ak jotle ko nit ñi. Bu dee rasul nag mooy koo xam ne dañ ko yónni ci sharia bu bees, moo ni sharia bu bees. Am ñeneen ñu dikk ni déedéet, yonent yi ambiyaaw yi ak rusul yi benn maanaa lañu amee. Nabiyu mooy rasul, rasul mooy nabiyu. Lii dafa jóge ci ar risaala, lay jóge ci an naba'u, te an naba'u mooy alxabar. Kon ñetti wax yooyu mooy wax yi ñëw ci li xaajale diggante an nabiyu ak ar rasul ci ni ko boroom xam-xam yi waxe.
ولي يمنه نصر
Yonente yi ak seenu mën a nekk,
علمني الله العليم
falaasifa yi nga xam ni wàllu màdd te mooy matériel, ay matérialisme lañ.
منصرفا
Matérialisme yi
ناجيت ربي
dañoo sulli ay lënt yu bari ci lu dem ci ak nubuwa, woo dàq ko ba mu set, dàq yonent yépp, wax ni dañoo bëggoon a defar képp, jaar ci yoon woowu, wax ni Yàlla leen yónni waaye kenn yónniwu leen, ñoo falaasifa yépp yam, ay xalaatkat képp lañ.
في الملأ المكمل
Waaye loolu wër sa jaaxal kenn, ndax kay nattable amuk Yàlla war naa mën a nattable amuk yonent, war naa mën a weddi ab yonent. Waaye nit kiy gëstu te ànd akum xelam, bu xoolee dana gis ay xew-xew yu sax yoo xam ni dana ko saxalal mu ba duutu amati benn sikk ci ni ak nubuwa lu am la. Bu fekkee nit gëstu na, dana gis ni adduna bi bari na ay sharia yoo xam ni ay yonente ko fi andi woon, lu mel ni
لخير الضلال يودي
diine yahud ak diine nasaraan ak diine islam ak yeneen diine yoo xam dañuy wuute ci ni ñuy tërale ak ni ñuy doxale seeni sharia, waaye ñooy dëppoo ci façon gëm-gëm, dëppoo ci tawhid, dëppoo ci luñ fas muy amuk sunu borom tabaraka wa taala
الحلال والحيوب يحلم
ak woote jëf ju baax ak déclaré ne am na beneen dund buy am ëllëg boo xam ni danañ ci fay nit ki lépp lu mu doon def ci lu baax fii ci àdduna mbaa mu doon ko def ci ab safaan.
لخير فاتي والجيوب
Kon yonente yi ñett yooyu moom ñoo ci dëppoo, ñooy dëppoo ci am pas-pas ci ni Yàlla ko am la, Ñoo dëppoo ci di woote jëf ju baax, ñoo dëppoo ci woote ni bis penc lu am la, bis la boo xam ne suñu borom dana ci dajale ña jëkkoon ak ñu mujj ñëpp ngir àtte leen ci. Kon loolu moom yonent yëpp dëppoo nañ ci loolu. Dëppoo boobu ñu ci dëppoo te yëgoowuñ, xamante wuñ, komplo wuñ ko, war naa mën a may boroom xel mu rafet ci nit lii ci sunu borom la bàyyi ko tabaaraka wa taala. Waaye bu dee ci tegtalu xel rek, nubuwa doonut lu sori xel, ndax jamono bii nu toll
ولا دواعي السقم إلى سواي
science trouvé na
كل أسى فاندرأ وفي يري
ci lenn ci ndunda fi mbindeef yi ni danañ am xam-xam bu jaarewul ci
من قلبه
alxawaasul xamsa. Danañ am xam-xam boo xam ne jaarewul ci ni ko nit di xame, te mooy li ñuy tuddee al ilham, al ilhamul xayawaanaat. Boroom xam-xam yi ndundat yi dañoo wax ni xeeti ndundat yi am na ay jëf yu ñuy jëf ci gëstu seen dund ak liggéey seeni kër ak denc aar, mooy bóof seeni nen. Am na xam-xam yuñ ci am yoo xam ne xel mënu ko daj, kawe na ak segg. Ci misaal, dafa am ay gunóor yu ñu tuddee nicrophore. Nicrophore
يسر خير
dañ ko gëstu ba gis ne nicrophore bu nenee rek di daal di faatu ca, di daal di dee ci saasi. Bu nenee rek di daal di dee ci saasi, nga xam ni du gis doomam mukk. Waaye gunóor boobu ñuy wax nicrophore, jëkk muy nen
في خدمة
dafay sonn bépp coono ci dajale ay
مبرأ من
yeneen gunóor, ay xayawaanaat, ay sax yoo xam ne daf koy wut teg ko ci peggu nen bi ngir doom yi nekk ci biir buñ génnee, bu ñu génnee rek am luñ dunde.
كل وخات وسانني
Te qualité sax yooyu ñëw di ko fa teg mooy moom la doom yi war a dunde.
لم ينح من
Waaw, ana kan moo xamal gunóor yooyu yi ne seen nen yii ay doom a ngi ci biir, te doom yooyu dafa aajowoo ab dund bu génnee, te lam aajowoo ci dund mooy xeetu sax wi mu wut andi ko fi? Lan moo leen ko xamal?
وليس ينهو
Te loolu dafa doon lu ñu reconnaître ci diggante scientifique yi gëstu wàllu ndundat yi ak gunóor yi.
ولست مسبح الحوالك
Kon loolu bu amee, xel war naa nangu sun boroom jagleel ñenn nat ci mbindeef yi ak wax yoom di leen xamal lu ko soob te jaare ko ci weneen yoon wu bokkut ak wii ñu xamoon tamit ko.
وسانني عن ندمي
Loolu daa war a mën a nekk.
بجاه سيد
Lan mooy jagle nubuwa?
ولي يمنه
Nubuwa nag ngëneelul suñ boroom la,
لم أنه ما لم
loo xam ne day seet ku ko neex ci ay jaamam mu jox ko ko.
مما
Nubuwa deesu ko amee ci am xel,
وسبقني
nubuwa deesu ko fàggu,
بالكرب بسفري
nubuwa topp yàlla gu bari du ko maye,
الكريم
nubuwa deesu ko donn,
كريم
nubuwa tànn ko suñ boroom la. Suñ boroom mooy seet ku ko neex mu tànn ko.
خير سفري الله رب
Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min annaas.
العالمين
Suñ boroom moo wax ni yàlla mooy tànn ci malaayika yi ay yonent, mooy tànn ci nit ñi it ay yonent.
عن روحي
Suñ boroom bu dellu wax ci beneen aaya ne inna Allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin. Suñ boroom wax na ne yàlla moo tànn aadama, tànn nuux, tànn ala ibrahim, waa kër Ibrahim ak waa kër Imran, moo leen tànn ci kaw mi def, defal leen ci xam-xam lu mu xamal nit ñi.
بالأكمل خدمة خير
Kon woote bi nga xam ni moom la yonente yi di taxawee du woote buy bàyyikoo rek ci seenu ñaw, seen muuste.
لي وللمنى
Du woote boo xam ni dañoo xool situation bi seen société di dund mu naqari leen, ñu xalaat ni nañ ko jéem a soppi, déedéet.
وما
Waaye seenu woote ak li ñuy jëf lépp mi ngi teg ci waxyu gu jóge ci suñu borom.
الحلال
Moo tax yonente yi kenn du leen nattale mukk ak Falasifa yi, mbaa nga di leen nattale ak kilifa yi àdduna yi, mbaa ñi nga xam ne dañoo am gis-gisu defar rek ak intellectuel yi. Déedéet, yonent demewul noonu. Suñu boroom dafa wax ni yunazzilu almalaikata bir ruuxi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu laa ilaha illa ana fattaqu. Suñu boroom moo wax ni dafay wàccee ay malaayika ñu andi ko waxyu ci ndigalam ak njub ci ndigalam, di ko andi ci ku ko soob ci ay jaam, digal leen ni leen xuppee leen, xupp leen nit ñi ci xamal leen ni leen amul benn yàlla bu dul man, kon nañu may wattandiku te dima ragal. Yàlla digal na yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waxante ak nit ñi ni leen lii ma leen di wax du caagee ni bu ma neexoon ma soppi ko wax leneen. Qul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabiu illa ma yuha ilay, ca suuratu Yunus. Yonente bi la Yàlla wax ni ko nee leen mënuma koo soppil sama bopp, li may wax lu ñu ma wax yu rekk laa mën a topp. Ak yonent gi Yàlla doon yónni ñenn ci mbindeef yi it dafay daj kàpp mbindeef yi, amul ñenn ñum bàyyi bañ leen yónnee ay yonent, ndax mbindeef yépp ay mbindeefam lañ te da leen a bind ngir ñu jaamu ko. Moo tax mu ne wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an u'budu llaha wajtanibu taaxuut. Mu ne xeet wu ne yónni naa ci ab yonent, la mu leen doon wax mooy ngeen jaamu Yàlla te wattandiku yiy bewloo. Waaye nag fa minhum man hada allahu wa minhum man xaqat alayhi dalaala. Ginnaaw bu ñu woote nag am na ñoo xam ne sunu boroom moo leen baaxee gindi leen, waaye am ñoo xam ne it nag ak réer dafa dëggu ci ñoom. Ana ban fonction la yonente yi di liggéey? Fonction mooy liggéey yi leen sunu boroom di liggéeyloo ñetti mbir rekk la, ci ñetti mbir lañ koy tënk. Muy woo nit ñi ci ñu gëm Yàlla ak wéetal ko, boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy ñu woo nit ñi ci gëm bis bu mujj ba, bis penc, muy bis bi nga xam ni ci la sunu borom di faye nit ñi seeni jëf, bu dee lu baax, bu dee ab safaan. Ñetteel bi mooy leeral sharia yi ak àtte yi nga xam ni mooy defar nit ñi, ci la texeg nit ñi nekk ci àdduna ak ci àllaxira, te mooy àtte, indi àtte yi ñu war di jaar. Ñett yi moom la Yàlla yónni yonente yi ñu di ko biral nit ñi. La ci jëkk mooy ñu wéetal ko, ñu gëm ni Yàlla ku am la te wéetal ko ci ak jaam. Ñaareel bi mooy ñu gëm ni am na bis boo xam ni suñ borom dinañ ci dajale mboolem ñu jëkkoon ak ñu mujj, àtte leen lu waaye defoon mu fay ko, bu dee lu baax, bu dee ab safaan. Ñetteel ba mooy ñu wax nit ñi li dagan ci ñoom ak li araam, ak àtte seen diggante ba tooñaange yi nga xam ne moo war dox seen diggante, kenn ku ñu xam fa nga yem. Ñett yi mooy rôle bi yonente yi doon joué. Limub yonente yi ñu bari lañu. Am na benn xadis bu ci rot buy wax ni limub ambiya yi ak rusul yi buñ leen boolee 100,000 la ak 20,004. Ña ca doon ay mursaloona toll ci 313. Waaye alxuraan 20 yonente la tudd ak juróom yoo xam ni nit kuy gëm daf leen war a gëm ci teqantal, kenn ku ne mu gëm ko ber ko ne gëm ko. Ña ca des mu gëm leen ci ak bëbëstal, xam ne ñi Yàlla yónni moo leen yónni te lam leen wax lépp dëgg la ak doonte xamu leen. 25 ñi alxuraan tudd mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci mujj te gën ci Aadama, Idris, Ak Nuux ak Hóod ak Saalix ak yonent Yàlla Ibrahim miñ jubloo waxtaane tey ji, ak Luut ak Ismail ak Ishaq ak Yaqub ak Yusuf ak Shuayb ak Ayub ak Dul Kifl ak Muusa ak Haaruna ak Daawuda ak Suleymaan ak Ilyas ak Alyasha Yasa ak Yunus ak Zakariya ak Yaxya ak Isa alayhimu salaatu wassalaam. Kon ñii ñooy 25 yonent yi Alxuraan tudd. Am na ñeneen nag ñoo xam ne kon ci Alxuraan tudd leen, waaye junj na leen. Ndax junj gi mooy li mu wax yonent bi ne ko wa rusulan xad xasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka. Wax na ko ni ko am na yonent yoo xam ni net li naa la leen, waaye am na yonent yoo xam ni nett liwuma la leen. Yonent yi tolloowuñ daraja ci ngëneel, dañoo gënante, ni ko suñu Boroom waxee wala xad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd, mooy am na ñu ma gënal ci ñenn yi, yonent yenn yi ñoom laa gënal ci ñenn yi. Waaye Yàlla tabaraka wa taala dafa yëkkati daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbooleem ambiyaa yi, ndax daf ko yónni ci nit ñëpp, te yonent ya ko jiitu woon ñëpp dañ leen daan yónni ci seeni xeet. La ko suñu Boroom waxee wala xad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, am na yonent yoo xam ne ci benn dëkk lañ leen yónni, mbaa ñaar dëkk, mbaa seenu xeet képp. Ni mu waxee ni wa ilaa aadin axaahum huudan, ni mu waxee ni wa ilaa samuuda axaahum saalihan, ni mu waxee ni wa ilaa madyana axaahum shuayban. Waaye yonente bi moom daf ko wax ni ko wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi, yónniwuma la ndara ngir nit ñëpp. Ci moom it la tëje nubuwa gi, ci la ko jeexale. Ba tey loolu beneen cër la, mooy li suñu Boroom wax ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin. Mooy Muhammad du bàyyi kenn ci yéen, waaye ab yonent bi Yàlla la, tey ki mottali nubuwa yi, nubuwa yi. Am na ci yonente yi ñu ñuy tuddee ulul azm. Suñ Boroom mi ngi digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, ni ko na nga muñ ni ulul azmi muñe woon ci yonente yi. Ulul azmi nag wax nañu ni li tax ñu tudde leen ulul azmi te mooy boroom dogu yi, mooy dañoo am dogu yu dëgër. Suñ Boroom tudd na leen tàmbale ko ci Noox, juróom lañu. Wa minka, kaaf gi damir ji mi ngi dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa minka wa min nuuxin wa ibrahima wa muusa wa isa. Kon yonente bi la ak Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa. Yonente yi dafa war ñu gëm leen. Gëm yonente yi ci ponki xaqiida islaamiya ci la bokk, ci ponki pas-pasu islaam la bokk. Suñu Boroom wax na ci alquran ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismail wa isxaqa wa yaquba wal asbaati wa ma utiya muusa wa isa wa ma utiya annabiyuuna min rabbihim laa nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Waaw, noonu la ko suñu Boroom wax, dafa digal ñu leen yéen nee leen gëm nañu Yàlla, gëm li ñu wàccee ci nun, gëm li ñu wàccee woon ci Ibrahima ak Ismail ak Ishaq ak Yaqub ak Lasbaat, te mooy sëti yonte doomi Yaqub ya, gëm it li ñu wàccee ci Muusa ak Isa ak li ñu wàccee woon ci yonent yépp mu jóge ci seen borom. Duñu xàjjale diggante kenn ci ñoom, ndax ñun ay jullit lañu. Képp ku weddi benn yonent mbaa mu ŋàññi benn yonent ci yonent yi sunu borom tudd ci alxuraan, ab yéefar la, weddi na li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi. Loolu li ko firndeel mooy inna alladina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriduuna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi Wa yaquluuna nuuminu bi baadin wa nakfuru bi baad wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna xaqa. Boroom li mu wax foofu ci ay boobu mooy ñi nga xam ni dañoo weddi Yàlla ak yonente yi, bëgg a xàjjale diggante Yàlla ak yonentam, di wax ne danañ gëm lii weddi lee, bëgg wut aw yoon wuñ doxale ci diggante ñaar yooyu, ñooñu ñooy ay yëfar dëgg. Yonente yi sun boroom daf leen a musal ci yu bari. Xikma bi Yàlla, xamuk Yàlla aku xereñam, lim sàkku mooy mu def yonenteem yooyu ñu gën a mat ci mbindeef yi ci bindub kaw bi ak i jikko, gën a mat ci nit ñi ci leen suñu borom bindee, gën a mat ci nit ñi ci wàllu jikko, ëpp leen xam-xam, gën ci ñoom aw bokk ci ñi gën ci ñoom aw askan, gën leen a dëggu ay wax, gën leen a rafet am xel. Loolu lu suñu borom dogal ci ñoom la, ndax xikmaam loolu la laaj. Xereñuk suñu borom def na yonente yi ñooy ñi gën a mat ci mbindeef ci bind, gën leen a mat ci ay jikko, ëpp leen xam-xam, gën leen a tedd aw askan, gën leen a dëggu ay wax, gën leen a rafet am xel. Waaye noonu la leen seen borom aare ci ayib bi yaramit, bépp tawat buy tax nit ñi di leen foñ, lu mel ni di leen daw, nit ñi di leen daw, lu mel ni ngaana wala siti ak yeneen yu ni demee, loolu lépp suñu borom leen ci musal. Ndax li tax njariñ li tax suñu borom yónni yonente yi mooy bëgg ñu gindi nit ñi, te gindee mënta am ci lu dul ngay jaxasoo nit ñi, te jaxasoo mënta am ànd ak nga am tawat ju tax nit ñi di la daw. Kon moo tax suñu borom aar leen ci yooyu yëpp, sàmmal leen boppam, jubbantil leen boppam. Suñu boroom wax na yonente bi ci alquran ni ko wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, mooy na nga muñ ci te nangu sa àtte borom bi, ndax yaa ngi ci sunu càmm, mooy nu ngi lay gis. Waxoon Muusa ni ko wali tusnaa ala ayni. Suñu boroom moo leen yaral boppam, moo leen aar ba duñu tàbbi ci ay bàkkaar, ay moy Yàlla yi duñ ci dugg. Moo tax yonente yi dundaluñu woon seen bopp, waaye dañu daan dund di ay misaal yoo xam ni dañuy royee ci ñoom. Ginnaaw buñ fi jógee it, yoon yañ jaaroon ak fàttaliku gañ leen di fàttaliku gannaaw buñ fi jógee di doon ay làmp yoo xam ne dafay leeralal nit ñi lëndëm lëndëm yi dund yi ñuy dund, lëndëm lëndëm yi àdduna bi ñu nekk, di leen leeral yooni njub yi. Kon yonente yi ñooy ñi jub tegu ci aw yoon, sun borom digal ñu roy leen. Ñu la wax ci aaya bii ni ulaika alladina aataynaahumul kitaaba wal xukma wan nubuwa fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha xawman laysu biha bi kafirin ulaika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtadi. Suñu boroom wax ci alquran ni ci suuratul An'aam ni ñooñi ñooy ñi nga xam ni dama leen a jox sama téere, jox leen sama àtte, jox leen ak nubuwa. Yéefari Màkk yii bu ñu weddee it danaa def ay nit ñoo xam ni wéer naa leen ñu jafandu ci yonente yooyu jàpp leen te duñu leen weddi.